Mbokk yi, waxoon naa leen ko ca njëlbeen ba, tey ñu leen di waxtaane benn waay boo xamante ni ab way laago la, waaye moom nag nekkul way laago boo xamante ni dafay tàllal loxo. Moom dafa tàmm daal di daan dooleem, ba tax na mu ngi def métier bii di carreleur. Am na suñu ay ndaw yu dem seeti ko, ñu daal di seetaan.
Depuis 97 laa def accident. Bon, bi may liggéey, dama xëy, borom kër gi jox ma pour ma jëndi karo yi à Dakar, rue Frolis. Bi may wàññeeku nag, ci laay yéeg ci Njaga Njaay boobu, karo yi jiitu nañ ma pour dem quoi. Léegi nag ma ne copain bi nañ jël bi Njaga Njaay, ñun jiitu karo yi. Bon, bi ñëwee na bay waaj a yéeg, ci la damay yéeg rek, Njaga Njaay bi ñëw dal sama kaw quoi, yàq suma tànk yi. Ñaar yëpp a yàqu woon sax, mais dañoo sowee benn bi quoi.
Gannaaw l'accident boobu, El Hadj Moussa Ndiogou Kane am tey jile lu toll ci 50 at, mu ngi taamu continuer métier bii di carreleur te nga xamante ni tàmbali woon na ko ay at ci ginnaaw.
Su bi may ñëw Kaolack, bon, ñetti carreleur fa ne, ay paa lañ. Après la retourné Kaolack di liggéey nag. Bon, paa yi di ma jox ay charge, may naxanteeg ñoom ba téye marché bi suma loxo. Après benn paa, Cheikh Ibrahima Sall, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, bu fiij mi. Bon, papaam boole ma ak moom. Léegi bi ma ñëwee, ma koy liggéeyal fii chantier mi nekk Dakar, ay sœuram, ay frère am ñi ngi Amérique. Heure bu ma paree immeuble bi, duggaat beneen immeuble. Waaw, ba Yàlla def li gën daal.
Tey jile naam mu ngi am laago bi, waaye mu ngi jàngal métier bile ay ndaw yu bëri.
Ñëpp samay apprenti la, ñëpp maa leen jàngal métier. Yoruma jabar, yoruma doom. Ah, mais mbirum Yàlla.
Yow la neexoon?
Non, neexuma, mais foo dugg après ak ni nga mel nii, du dëgg. Bon, dafa am fu ñu lay teg quoi.
Moom mii dëkk Kaolack, bañ a tàllal loxo moo tax mu fonk bu baax lii di liggéeyam.
Handicapé noble la quoi pour man, ci li ma gis. Man je suis fier pour doon handicapé actuellement ni may liggéey, damay sant Yàlla, parce que bon, ngay taxaw ci tali bi, ñu lay jox ay juróom, ay ñaar dërëm, ay suukar, am na lu ko ëpp sens, parce que métier du wees. Gumba yi nekk Thiès sax, soo xoolee, ñi ngi liggéey pour tedd, pour am dara.
Ñi nga xamante ni ñoo bokk ak moom, ñu ngi kontaan bu baax ci pas-pasam.
Waaw, sama frère la, suma frère la, suma xarit la, ñu bokk ndey ak baay. Non, en fait, peut-être tey bu may wax ci moom, li ma bëgg a wax ci moom, mënu ma ko wax ci moom quoi, parce que ci maanaam ci jàmbaar ji laa jiite, laa njëkk, laa ci laay commencé daal, maanaam ci gàttal, parce que nekk na nit koo xamante nit ku bëgg doomu aadama la, nit ku bañ ku ko yeb, nit ku gëm boppam teg ci. Parce que tey jii lii dal ko tey dal na ñu bëri, mais ñu ngi nekk ci mbedd yi di tàllal seen loxo quoi.
Ba tax na muy sàkku lenn rek.
Man daal li may sàkku mooy lenn quoi, moyen de transport. Ku ma mën a jàppale ma am oto bu may dugal suma bagage yi dem di liggéey, ak suñ ma mënee jàppale tamit ci ay safo baax na quoi, parce que tamit may jógee ba ci àll bi di dem ba Kaolack di luyee safo day métti ci man. Mooy fi ngay taxaw di yéeg, mooy safo yi, mooy yi quoi. Am na ay safo yoo xam ne bon dañ koy luyee te dafa cher. Waaw, man loolu laay sàkku quoi.
Fii ci Sénégal, ñu bëri ñu am laago dañuy faral di tàllal seen loxo. El Hadj Moussa Ndiogou Kane moom ñëw wane ni naam mën nga am laago, waaye taxul nga nekk yaafuus. Ba tax na mu ngi def bu baax liggéeyam bii nga xamante ni am na ñu am ñaari tànk sax mënuñu ko. Moom El Hadj Moussa Ndiogou Kane ñu koy jaajëfal. Mbokk yi, xibaar yi jeex na. Aminata Guissé dina fi teew léegi tënkal leen ko ci kàllaamay nasaraan. Fu ngeen mënta nekk ci àdduna, way leen di seetaan sunu Label TV.